Ñu jéem a seet Serigne Habib Sy moom maam Dabaax, yàlla na suñu borom fayal ñu ko.
Borom ay nu max di.
Waaw kay. Baay bi day faykatu lakk la woon moom. Kooku moom sapeur la woon. Waaw, mu mel ne.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah si.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci lii nga xamante ne bii boole ngeen ma ci. Ma bëgg a yëkkati sama kàddu nag, teg ko rek ci ni doomu réew mi laa comme yéen ñi toog ci télé bi ak képp ku ñuy déglu ci réew mi ak ci bitim réew. Di am gàcce lool tey ak naqar ci lii ma gis mu xew ci réew mi, te dara du ci dëgg, teguñu ko fenn lu dul ci bëgg a faagaagal nit. Benn bu njëkk bi, ma adressé ko directement président de la République, monsieur Macky Sall. Ma bëgg mu delloo ci xelam, xam ni ba ñu koy fal, bu ñu xamoon ni fii la ñuy mujj, duñu ko fi teg.
Wallaay si.
Li may wax nag, ça n'engage que moi. Te lu ma ci góobe gar ko, nëbbatuwuma, laqatuwuma. Bu ñu xamoon ni fii lay mujjeeg réew mi, duñu ko fi teg. Ma bëgg mu delloo ci xelam te xam ni léppay jeex. Te ku ko ni woon dina fi toog 2012 ak léegi, mu weddi ko, ndax plan bu ne tëral nañ ko ko. Kon su xalaatoon tuuti, dina am yeneen doxalin yu mu def lu dul di tëral ay nit, di leen comploter ba ñu yegg si fii tey. Mës naa ko wax ni ko moom yàgg na, booba jóge na ci nguur gi mu nekkoon, ñu daje ci benn barab, ñu présenté ma ko, ma ni ko su fekkee ni yaa ngi gëm sa bopp, gëm Yàlla, bu Yàlla ne di nga toog ci réew mi, di nga fi toog.
Wallaay si.
Waaye boobaak léegi ma di ko suivre, amoon yaakaar ci moom, ndax ñi ko fi jiitu woon ñëpp, ku ci nekk def nga fi dara ba dem, waaye ay mag la ñu woon. Ñu jàppoon ni comme ndaw la luy door a yegg, juddu après l'indépendance, dina yóbbu Sénégal fu ñëpp ne est-ce que. Malheureusement, tel n'est pas le cas. Président, delloo sil sa xel te nga seet sa entourage. Yi fi xew bare na, te nguuru Yàlla rekk a dul jeex. Bis dina ñëw di nga fi génn ni ci bii wala ci nale. Li xew nag tax ñu ne ku ci wax ñu rëq sa ndigg wala ñu jële la fi, mooy troisième mandat. Yow yaa taxawoon ci devant le peuple sénégalais, adduna yëpp di la dégg, nga waat ni bii ngay jeexale. Ñu dem ba ci biir, feebaru nguur dugg la. Gis nañu la xew ci suñu voisins yi, duma tudd tur di tooñ. Bu fekkee ni loola moo la ambitionné ba tax nga jàpp ni foofu ak fii ñoo yem, yaa ngi ci erreur monumentale. Delloo sil sa xel. Ñun ànduñoo ak yow ci lii. Léegi sax réew mi àgg nañu ci sëriñ su waxati sax ñu ni dañu noppi torop. Waaye dafa ci am ñoo xam ne ay suñu kilifa la ñu, mag la ñu, wax nañu ba sonn. Te mag nag ku ko yëgul mu yëg boppam, teg loxoom ci dënnam ni mën a diw.
Wallaay.
Looloo tax ñoom dañ leen di ñaanal Yàlla ñu yàgg fi. Waaye ñun ak yow nag dootuñu noppeeti, incha Allahu taala.
Dëgg la.
Ci kattanu Yàlla ak baaxam.
Jërëjëf.
Façon bu ne ñu ngi koy jéem. Malheureusement dégguloo ñu. Lii xew nag, li ma ciy indi man, li ma ci gën a metti du sax affaire Sonko. Dëgg la, metti na ak li ñu ko teg ak li ñu ko wax. Te li ma jot a dégg yépp ci média bi, dégg ko ci ay nit, déglu ko ci ay sources yoo xam ni wóor na ma ni ñii lu ñuy wax xam nañu ci lu leer, lépp dañ ko comploté de A à Z. Waaye nag Olof Njaay nee na kuy gasal sa noon pax bu mu xóot, ndax ëllëgay tax mën nga ca dugg. Fii lu ne xew na fi. Yàlla ni patt rek di seetaan.
Dëgg la.
Ñu jàpp ni dafa fàtte, déedéet, dafa dënniirlu rek.
Dëgg la.
Président, delloo sil sa xel.
Dëgg la si.
Président, delloo sil sa xel te nga seetaat sa entourage.
Dëgg la si.
Loolu benn la. Bi ci des, ma jëmale ko ci ndaw yi réew mi nga xam ne ñu ngi Assemblée nationale, ñu teg leen fa. Askan bi teg leen fa. Am ci ñoo xamante ni bi dara ñorul leen ludul lépp luy kontaan loo Président rek ñu nga ca suba ngoon, guddeeg bëccëg.
Wallaay.
Te bu leen fàtte ni deretu nit ñi lañ leen di faye ngeen koy lekk. Dërëm bu ngeen ci lekk, billahi wa kitaabihi, ëllëg a gi ñëw bu ngeen duggee bin bàmmeel dinañ leen ko laaj. Summa la tusalunna yawma idin anin naim. Alquran la. Yéen nag gëmatu leen Yàlla ñu si bare bare bokk. Wala bu ñu ko gëmee yaakaar nañ ni loolu yëpp ay caaxaan la. Sama mag Moustapha Niass moo nekk président Assemblée nationale. Depuis le temps mi ngi ci ay pouvoir. Depuis le temps Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade ba Macky Sall ñëw. Ma bëggoon moom itam lépp lu ñu fa indi di ko woote en tant que mag mu fekkee lu bare te Yàlla defal ko teraanga, lépp lu ko wóor ni lii ay complot la mu bañ caa dugg.
Wallaay.
Te des ak Yàlla. Te xam ni Yàlla ñëpp la fi nekkal. Beneen bi ci topp muy ñi nga xam ni ñoom la ñu wax ni ñoo yore affaire justice. Boo ko dee seet, bu ñu waxee dëgg ak bu ñu waxul dëgg, dafa mel na ñaari Sénégal a fi am. Et c'est la vérité.
C'est vrai.
Ki nga xam ni tey jii mooy procureur, sama benn wax rek laa koy fàttali mu bàyyi ci xel ak képp koo xam ni dale ko ca ministre de la justice ak ñi topp ci seen gannaaw. Yonent bi dafa waxoon bu yàgg ni attekat yëpp ñett rek lañu, ñaar ñëpp safara la ñu jëm. Rikk waay na ngeen bàyyi wax jooju xel te xam ni Yàlla du waxantu. Ndax nit am dëggam ngeen ëpp ko doole ba dëgg ci loolu, fexe ba néewal ko doole, dugal ko ci kaso, yaakaar ni rëcc ngeen, xamu leen li xew.
Wallaahi si.
Kon delloo si leen seen xel. Man dama bokk ci ñi gëm ni fii ci Sénégal du ñëpp nag, am na ci ñoo xam ne dañu intègre, am jikko yu baax a baax a baax, ragal Yàlla lool te xam ni ëllëg dina taxaw, ba tax lu ñu d'accord lu wane ni d'accord ñu ci. Waaye am na ñoo xam ni nag lu ñu leen indil rek ñu ànd ceeg moom. Def leen ndànk, delloo si leen seen xel, delloo si leen seen sago. Beneen bi ci des moo di le peuple sénégalais, ñoom laay waxanteel. Di leen massawu coono te di leen wax ni Yàlla jeexul. Ndax dafa amoon waykatu arab bu yàgg bu waxoon: ida shaabu yawman araada al xayaata fala budda an yastajiba al qadar, fala budda lil leyli an yanjali, fala budda lil qaydi an yankasir. Kon nag yéen le peuple sénégalais, man maa ngi ànd ak yéen de tout cœur. Maa ngi ñaan xale yi nañu jéem a def lépp lu ñu mën a def ba dog mbuumu njaam ji ñu bëgg a takkalaat bees, waaye ci façon boo xam ne ñépp dinañu xam ni taxaw nañu, def nañu li ñu war a def. Waaye ma leen di ñaan, léeg-léeg nga romb koo xam ni dafa bokk ci sénégalais lam daan ndeysaan dajale ba am oto, ëpp naa lakk kooku.
Dëgg la.
Nañu jëflanteeg ñi ñu war a jëflanteel ba ñu xam ni réew mi santul Fay, santul Sàll, santul Mbàkke, santul Si, santul ay dara Njaay.
Dëgg la si.
Sénégal Njaay lañu wax. Ñun ñëpp ay doomu Sénégal lañu, ay doomu réew mi lañu. Lii daal laa ni woon dinaa ci sànni sama kàddu. Ñu delloo ci xel Lii ëpp na, ñaaw na.
Na si.
Am na ñoo xam ne ku leen yeewoon ci Sénégal wax leen bii daañu ko weddi. Te man dama bokkoon ci, ngeen baal ma, ci ñu contrôle Ablaye Wade. Rëccu naa ko nag, maa ngi koy jéggalu bu baax moom. Waaw, lii daal laa amoon ci lu may wax encore une fois, di jéggalu ci kàddu gi. La ma ca jublu woon du vexé kenn, waaye yi tamit boo dee nit di xam li xew ci réew mi te bokk ci réew mi, nga gis loo xam ne mi ngi am te sànni woo ca sa kàddu, Kenn yeesu la.
Complice. Dëgg la.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Macha Allah, macha Allah si.
Macha Allah.
Mën naa ci def commentaire bu ndaw rek.
Waaw, xanaa remercier.
parce que Dafa am lu am solo moom lu mu def. Il faut que sénégalais yi xam ko. Yàggul dara, def na 2 semaine ci ginnaaw. Daf ñu woo nañu dama leen soxla. Ñu ne ko baax na, kon fan lañ lay fekk? Mu ne ma déedéet, man maa leen soxla. Kon man maay ñëw fekk si leen.
Macha Allah.
Ndax lii ma leen di doyee soxla yi réew mi la. Te fukki bi mu ñëwee toog mu ne 10 at a ngi nii may observé. Ma gis ngeen di jug, di sonn, di xeex, di taxaw, lépp rek ngir état de droit. Lépp ngir démocratie buñ bañ a salfaañi. Ma ne kat Seen xeex bi dafa mel ni da ngeen ci wéet. Weetu leen ci naam. Ndax askan baa ngi suivre. Waaye dafa baax ñu mel ni ñun.
Di jug.
Ñëw nag affiché wu.
Dëgg la.
Wan ñii di woowee seen bopp tey nitu àdduna que ni kat nag, ah, ñun nag am nañ sañ-sañu taxaw ne dinañ dog buumu njaam mi. Affiché wu, wanal suñu appartenance, bokk ci yéen, ànd ak yéen ci xeex bi. Bi muy dugg di wax ba léegi, j'ai reçu des tonnes de messages yoo xamante ni ñëpp naa ma kii mooy sama sëriñ, kii mooy sama sëriñ, kii mooy sama sëriñ. Ñoo xamante ni ci bañ rek laa leen xamoon. Kon macha Allah, sëñ Habib Sy la mu maam da baax, koo xamante ni Sénégal a ko ñor, koo xamante ni dëgg ko ñor, koo xamante ni ni papam bu baax ba, baayam bu baax ba doon taxawee. Bu Sénégal soxlawaan, bu askanu Sénégal soxlawaan, Noonu la nekk.
Kilifa.